Audu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaari azim. Radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'tina bi zafari. Bismillahi rahmaani rahim. Suratul Fatiha. Ginnaaw a'uuzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. A'uuzu billahi min shaytaani rajim. Dañuy wax ne waxtu wooy commencé ci jàng alquran da nga war a commencé ci a'uuzu billahi min shaytaani rajim. Boroom xam-xam yi tafsir nañ ci lu yaatu, wax na ne lépp loo xamante ne yaa ngi koy commencé ci bépp fànn rek war nga wax ca commencement ba a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Lu tax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim? Parce que da ngay muslu ci seytaane mu bañ a dugg ci sa mboole mi jëf. Lépp loo xamante ne yaa ngi koy jëf te fekk seytaane dugg ci rek, su boobaa jëf jooju mun naa mucc. Loolu moo tax ñu commencé ci a'uuzu billahi min shaytaani rajim. Buñ naree topp sharaha a'uuzu billahi min shaytaani rajim nag, daanaka darsu bi fii ba ginnaaw suba du fi jeex ci a'uuzu billahi min shaytaani rajim. Waaye lu mën a xew daal, borom xam-xam yi tafsiré nañ ko nu yaatu. Wax nañ rek ne am na ñu ci wax ba ci imam Shafii wax na ne a'uuzu billahi min shaytaani rajim lu muy jàngale, mu ne mu ngi mel ni nit koo xamante ne danga ñëw këram fekk mu ngi yar xaj bu bari, xaj bu mag. Mu ne nga xam ne ko dugg këram rek xaj bi dina la fàdd. Mu ne su fekkente ne bëgg nga mucc ci xaj boobu nooy def? Kenn ku nekk am noo ci wax. Mu ne déedéet, boo bëggee mucc ci xaj bi da ngay daw làqu ci ginnaaw borom xaj bi. Soo làqoo ci ginnaaw borom xaj bi, xaj bi du la mën a def dara. Loolu mooy a'uuzu billahi mina sheytaani rajim. A'uuzu mooy maa ngi muslu billahi ci Yàlla, mina sheytaani ci seytaane, ar-rajim mi nga xamante ne dañ koo dàq, dañ koo génnee. Seytaane nag mooy lan? Mu ngi génnee ci fi'lu shatana. Shatana mooy loo xam ne daf lay soril Yàlla wala daf lay soril dara. Lépp loo xam ne daf lay soril dara rek, loolu seytaane la tudd, dégg nga? Waaye rawat na loo xam ne daf lay soril, dégg nga, sa diggante ak sa boroom, loolu dëgg-dëgg mooy seytaane. Moo tax ñu ne a'uuzu billahi min sheytaan rajim. Ñu ñëw ci bismillahi rahmaani rahim. Suratul fatiha makkiyatun saba ayatin bil basmala. Suratul fatiha mooy suratul fatiha. Fatiha nag bëri na ay tur yoo xamante ne noonu lañ ko tuddee moom fatiha, waaye makkiyatun la. Makkiyatun luñ ci jublu mooy mu ngi wàcc ca makkatal mukarrama, dégg nga, fa la njëkk a wàcc, dégg nga. Waaye saba aaya la, juróom-ñaari aaya la su fekkee ne bismillahi rahmaani rahim bi ci la bokk, dégg nga. Am na ñoo xamante ne wax nañ ne bismillahi rahmaani rahim bi bokkut ci. Am na ñu wax ne ah kay bismillahi rahmaani rahim ci la bokk. Am na ñu ne déedéet, siraatal lazina bi moom mooy juróom-ñaareelu aaya bi. Am na ñu wax ne déedéet, iyyaka na'budu moom mooy juróom-ñaareelu aaya bi. Am na ñu wax ne déedéet, ghayril maghdubi mooy juróom-ñaareelu aaya bi. Yaa ngi dégg? Kon borom xam-xam yi wuti nañ ci loolu, waaye lu mën a xew daal, dégg nga, suratul fatiha, dégg nga, makkiyatun, dégg nga, wa huwa qawlul aksar, maanaam ñu bari ñi, dégg nga, ci wax nañ ne ma Makka la wàcc. Waqiila am na ñu wax ne madaniyatun, fatiha madina la wàcc, dégg nga. Waa am na ñu bari nag ñoo xamante ne ñu ngi ci diggante bi. Am na ñu wax ne dafa wàcc nazalat maratayni, maanaam fatiha ñaari yoon la wàcc, dégg nga, marratan bi makkatin xiina faradat as-salaatu, dégg nga, aw xiina furidat as-salaatu. Ñu ne dafa wàcc ca Makka keroog bi nga xamante ne Yàlla farataal na julli, yaa ngi dégg, ca Makka. Foofu itam maanaa wàccoon na, dégg nga. Ñu ne wa marratan bil madinati xiina Xawalat al qibla. Ñu ne beneen yoon bi itam wàccee nañ ko ca Madinatu Munawwar, keroog bi nga xamante ne soppi nañ xibla bi. Yaa ngi dégg, mooy li ay alquran bi di wax yonent bi fa walli wajhaka shatra masjid al haram. Booba jullit ñi dañuy julli di jublu baytul maqdis. Dégg nga, foofu ñu ne Fatiha wàccoon na. Dégg nga, Fatiha boobu wàccoon keroog ba ñuy julli baytul maqdis. Fatiha boobu itam ñu ne wàccaat na ci Madinatu Munawwar keroog bi nga xamante ne ñu ngi changé waat xibla bi. Yaa ngi dégg, yonent bi jublootut baytul maqdis, léegi Makka lay jublu. Loolu la ko ay alquran bi waxoon, fa walli wajhaka shatra masjid al haram. Dégg nga, wax nañ ne jàkka bi nga xamante ne ci la yonent bi doon jullee sallallahu alayhi wa sallam, keroog ba nga koy soppil xibla bi, jàkka jooju ba léegi ñaari xibla ñoo fa nekk, moom lañ tuddee masjidul qiblayni. Dégg nga, sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne loolu am na, dégg nga, bi ñuy soppi xibla bi foofu itam Fatiha wàccaat na. Mu ne ba maanaam tafsirkat bi mu ne walidalika summiyat masaani, loolu moo tax ñu tuddee ko masaani. Masaani mooy loo xamante ne ñaar la. Yaa ngi dégg, dafa ñëw ñaari yoon. Am na ñu wax ne waqiila, am na ñu wax ne nazala nisfuha bi makkatin. Yaa ngi dégg, maanaa xaaju Fatiha mu ngi wàcc ca makkatal mukarram. Yaa ngi dégg, wa nisfuha bil madina, beneen xaaj bi mu ngi wàcc madinatu munawwar. Dégg nga, boo demee ci borom haashiya saawiya, ngeen baal ma, mu ne wal awwal huwa sahih li qawlihi taala. Mu ne bi gën a wër daal mooy bu njëkk bi ne Makka saar bi Fatiha wàcc na foofu, ak Madina itam saar bi wàcc na foofu noonu. Ñu ne mu ne li koy dëggal mooy wala qad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aanil azim. Yaa ngi dégg, ay alquran boobu moo dëggal ne Fatiha ñaari yoon la wàcce. Mooy bi Yàlla di wax yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne ko, dégg nga, jox nañ la, dégg nga, sab'an minal masaani, maanaam sab'an juróom-ñaar, minal masaani ci yoo xamante ne par ñaar ñaar la. Yaa ngi dégg, boo xoolee Fatiha juróom-ñaari aaya la. Yaa ngi dégg, su fekkee ne wàcc na Makka, ñu joxaat ko encore yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madinatu Munawwara. Dégg nga, kon juróom-ñaar la yoo xam ne par ñaar ñaar la. Dégg nga, ba ni muy jeexee. Moo tax mu ne ñu bëri nangu nañ ne makkiyatun bi ijma'in, ñu bëri nangu nañ, yaa ngi dégg, wàcc na ca Makka, dégg nga, ci booloo, dégg nga. Te julli bañ koy farataal mo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nga nekkoon ca Makka, dégg nga. Te booba itam ci lañ saxal ne du nekk mukk ci islam benn julli bu wër lu dul ne dafa ànd ak Fatiha, dégg nga. Loolu la yonent bi waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dëggal fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne la salaata illa bi fatihatil kitab, dégg nga. Julli du am mukk, yaa ngi dégg, feek fatihatul kitab bokku ci. Kon doomu aadama mënoo julli mukk julli bu wér lu dul ne da nga ànd ak fatihatul kitab, dégg nga. Fatihatul kitab nag, dégg nga, moom mooy njëlbeenu alquran. Waaw, moom moo njëkk ci alquran, yaa ngi dégg. Ñu tuddee ko Fatiha. Lu tax ñu tuddee ko Fatiha? Parce que moom mooy ubbi téere bi, téere bu mag bi moom moo koy ubbi. Loolu moo tax ñu tuddee ko Fatiha. Fatiha mooy luy ubbi, dégg nga. Mu ne moom Fatiha dajale na daanaka lu mat ci 20 tur, yaa ngi dégg, mu ngi ko am moom Fatiha, dégg nga. Tuddee nañ ko moom Fatihatul kitab ummul Quran, yaa ngi dégg. Lu tax ummul Quran? Parce que ci moom la ñu ubbee, dégg nga, mboolem alquran. Te mu ngi mel ni itam moom mooy cosaanu mboolem alquran, yaa ngi dégg, te moom mooy fondation bi. Moo tax ñenn ñi tuddee ko, yaa ngi dégg, ummul Quran. Waaw, am na ñeneen ñoo xam ne itam tuddee nañ ko kanzul Quran. Am na tuddee nañ ko itam kanzul Quran. Lan moo tax ñu tuddee ko kanzul Quran moom alquran? Parce que maanaa kanz la woon, dégg nga, li annaha nazalat min kanzin taxtal arshi. Ndax moom, dégg nga, dañ ko wàcce, aw nuzilat min kanzin, dégg nga, taxtal arshi. Moom ñu ngi ko wàccee ci ron Arash, dégg nga, waaye mu tukkee ci ron kanzu, dégg nga, benn kanzu la woon bu nekkoon ci ron arash, foofu lañ ko génnee ñu wàcce ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax ba tey Fatiha ñu tuddee ko kanzu, dégg nga. Xaamisuha, juróomeelu tur bi tuddee nañ ko kaafiya. Kaafiya boo mooy boo xamante ne, dégg nga, dafay fekk lépp, yaa ngi dégg, lépp loo ko indil rek, dégg nga, moom mun na koo def moom Fatiha, dégg nga. Sa juróom benneelu tur bi tuddee nañ ko waafiya, dégg nga, parce que lu lan mooy waafiya? Mooy loo xam ne dëppoo na ak lépp. Fatihatul kitaab, dégg nga, dafa dëppoo ak lépp. Wax nañ ne li anna waafiyatun, lu tax maanaam waafiya la, dégg nga, kaafiyatun, waaye doy la ci lépp itam, fii sihati salaati, ci wér ak julli, an xayriha, ci wulis beneen, dégg nga, moom kese kese mun na doy ci julli. Fatiha kese boo ko jàlloon ci julli, julli bi wér na. Waaye su fekkente ne julli nga te jàngoo Fatiha, julli bi du wér. Kon moo tax ñu tuddee ko waafiyatun kaafiya, dégg nga. Amul beneen saar boo xam ne mën na ko remplacer foofu noonu. Juróom-ñaareelu tur bi tuddee nañ ko shafiya. Shafiya mooy lan? Mooy loo xamante ne dafay wéral, yaa ngi dégg, shifaun lima, dégg nga, warada, dégg nga, maanaam Fatiha dafay faj lépp loo xamante ne, dégg nga, wàcce nañ ko ci moom rek, dégg nga, Fatiha daf koy faj feebar bu mu mën a doon rek, dégg nga. Moom la wax ne hiya shifaun min kulli daa'in, moom daal dafay faj mboolem feebar yi. Moom Fatihatul kitaab dafay faj mbooleem feebar yi, moom Fatihatul kitaab. Wax nañ ne tension ha, waaw, juróom-ñeenteelu turam bi tuddee nañ ko sabul masaani. Waaw, tuddee nañ ko sabal masaani, mooy juróom-ñaar bi nga xamante ne par ñaar ñaar la. Sabaa masaani, masaani mooy par paire, dégg nga, sabaa mooy juróom-ñaar, masaani bi nga xamante ne par paire la. Lu tax mu ne li annahu saba ayatin alal sahiha, ndax moom juróom-ñaari aaya la ci lu wér, dégg nga, ñëpp dëppoo nañ ne Fatiha juróom-ñaari aaya la, dégg nga. Sawaun qulna innal basmala minha, am na ñoo xamante ne wax nañ ne basmala ci la bokk, am na ñoo xamante ne wax nañ ne déedéet, basmala bokku ci. Boo demee ci tafsiru Cheikh Ibrahima bi radiyallahu anhu, da ngay dégg mu ne bismillahi rahmaani rahim, bal basmala ixtalafu fiha ixtilafan kathiran, hal hiya ayatun min alfatiha aw ayatun min kulli suratin. Baay radiyallahu anhu mu ne basmala ma borom xam-xam yi dañ ci wuute, yaa ngi dégg, am na ñu wax ne ci wuute boobu noonu, dégg nga, ñu bëri wuute nañ ci, wax nañ ne ndax maanaam bismillahi rahmaani rahim aaya la ci fatiha, dégg nga, wala duut aaya ci fatiha. Am na ñu wax ne aaya la ci bépp saar rek, parce que bépp saar rek mu ngi commencé bismillahi rahmaani rahim. Baaduhum, ñenn ci ñoom, xaalu wax nañ ne innaha naka bismillahi rahmaani rahim juz'u ayatin, maanaam benn xaaj la, benn xaaju aaya la min alquran, ci alquran. Lu tax loolu? Wax nañ ne innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Waaw, ndax mu ngi jóge ko ci innahu min Suleymaan, ci lettre Suleymaan bi mu doon bind Balqiis, yaa ngi dégg, te mu nekk ca suratu Namli, mu ne innahu naka moom, dégg nga, lettre bi min Suleymaan, mu ngi tukkee Suleymaan, wa innahu, te lettre bi mooy bismillahi rahmaani rahim. Mu ne walaysa ayatun fil quran, dégg nga, walaysa ayatun fil fatiha. Am na ñu wax ne, dégg nga, nekkut aaya ci alquran, waaye nekkul itam aaya ci fatihatul kitab. Mu ne nekkul aaya ci fatiha, dégg nga, waaye nekkul itam feneen ci alquran, nekkut fa aaya, yaa ngi dégg, wala siyama fi ghayril fatiha. Mu ne rawatina nag, dégg nga, ci leneen lu dut fatihatul kitab. Baay boo demee wax na ne istadalla al Qurtubi, Qurtubi tegtaloo na mu ne ala anna basmala, naka basmala, laysat ayatan min al fatihati, nekkut aya ci fatihatul kitab, wala min ghayriha, nekkut aya itam ci beneen, yaa ngi dégg, ci beneen saar de, dégg nga, aya daal nekkut, maanaam bismillah rahmaan rahim nekkut aya ci fatiha, waaye nekkut aya ci beneen saar de, wala min ghayriha, nekkut itam aya ci beneen saar bu dul moom sax, dégg nga. Bi ma ruwiya an Jaafar as-Sadiq, dégg nga, radiyallahu anhu, annahu qaala al basmala, maanaa jëlee nañ ci Jaafaru Sadiq radiyallahu anhu, wax na ne basmala daal moom mooy caabeeg saar yi, moom la ñu ubbee saar yi, dégg nga. Loolu itam la Qurtubi wax. Kon mboolem borom xam-xam yi Dégg nga, ñoom wala ñu ci gën a bëri ci ñoom wax nañ ne du aaya. Am na ñoo xam ne wax nañ ne aaya la. Baay radiyallahu anhu mu ne wa minhum, bokk na ci, wa ala rasihim, ci seen njiit yi, ash-Shafii, imam Shafii, man qaala innaha ayatun fil fatiha. Dégg nga, imam Shafii wax na ne basmala, dégg nga, faat aaya la ci biir fatiha. Dégg nga, foofu nag yaa Baay radiyallahu anhu wax na ne ànd na fa ak imam Shafii. Dégg nga, moom nangul na imam Shafii ci ne booy jàng fatiha, bismillahi rahmaani rahim bi na nga ko jàngale ci kaw, mu bokk ci, parce que ci la bokk. Yaa ngi dégg, te na jokkaloo ak alhamdulillahi rabbil alamin bi itam. Booy wax kon, booy jàng kon da nga naan bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Dégg nga, mu ne wa minhum, bokk na ci, am na ci ñoom xam ne wax nañ ne, man yaqul, wax nañ ne innaha, naka moom basmala, laysat ayatan, nekkul aya, fil fatihati, ci fatiha, walakin ibtidaun biha. Dégg nga, dafa dem commencement rek la ci fatiha, waaye duut aya fatiha. Mu ne wal hujjatu, dégg nga, maanaam jubluwaay bi yëpp, anal basmala, naka basmala, minal fatihati, mu ngi tukkee ci fatiha, kawnuha, nekkam, dégg nga, qad wujidat, dégg nga, dañ koo fekk maktubatun, ñu bind ko fil mushaf, yaa ngi dégg, ci téere, dégg nga, bi rasmil quran, ci mbindam alquran. Wa ma laysa min alquran la yajuzu katabuhu. Mu ne lépp loo xamante ne nag bokkut ci alquran du dagan mukk ñu bind ko. Kon su fekkente ne wax nañ ne bismillahi rahmaani rahim bokkut ci, ci la bokk, dégg nga, parce que dañ ko bind ci alquran, te Baay wax na ne lépp lu bokkut ci alquran du dagan mukk ñu bind ko ci bi rasmil quran, maanaam ci mbindam alquran. Mu ne wahiya, moom basmala, wujidat maktubatun ala ra'si kulli suratin. Waaw, fekk nañ ko ñu bind ko ci bopp bépp saar, bépp saar rek, dégg nga, da nga fekk ñu bind si bismillahi rahmaani rahim. Hada aqwa, mu ne loolu daal mooy li gën a dëgër. Hada aqwa hujjatan, mu ne loolu daal mooy hujja, mooy jubluwaay bi gën a dëgër. Annaha, naka moom basmala, ayatun, aya la, fil fatihati, ci fatiha, wa ayatun, te aya la, fi kulli suratin, ci bépp saar de. Dégg nga, wa qad warada, Baay indi na, dégg nga, an rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ci hadis boo xam ne mu ngi tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, mu ne ma kuntu a'rifu intihaa suratin wa ibtidaa suratin illa bil bismillahi rahmani rahim. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man musuma xam commencement wu saar ak jeexilutu saar lu dul ci bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi xamee saar bi ci commencement am ak ci jeexilitam daal ci bismillahi rahmaani rahim. Kon bismillahi rahmaani rahim, dégg nga, ci fatiha la bokk. Inda ra'si kulli suratin, ci bopp bépp saar rek, yaqulu Jibril, dégg nga, Jibril day wax bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim. Kon bismillahi rahmaani rahim ci alquran la bokk, ci aaya yi la bokk itam, parce que saar bu jeex rek, dégg nga, beneen saar bu ñëwee, Jibril bu koy commencé, bismillahi rahmaani rahim la koy commencé. Mu ne fa yaarifu rasulu, yonent bi xam, anna haadihi hiya bidayatu sura, naka lii mu jàng nii moom mooy commencement wu saar bi. Su ko defee ñu tënk foofu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaril azim.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.